Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf, ñoomati mbégte kontaan bu baax a baax. Amati naa mbégte bu baax ñëw jàkkaarloo ak 5 tonnes, ah dof bi borom hôpital Ndamato, di ñaan si réew mi jàmm ak salaam, di ko ñaanal bépp doomi aadama, Yàlla Yàlla defal ñu ñëpp tawfeex. 5, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, maa lay fay Abu, di wax ginnaaw mi sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, ceci faire de présenté woo loolu. Bëggee dof yëpp, bëggee àdduna, bëggee géejawaay, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, xam nga di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di sant xam nga suñu Bas Mbàkke borom Daaru Salaam Duyeli, di sant waa Sëñ Abdou Jëm Mbàkke borom Daaru Salaam Duyeli gépp gépp, maa leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Képp ku nekk sëtu Sëñ Abdou Dieng rek, wala nga nekk doom sur xalifa bi sëñ Maam Balla, maa lay ziar di la jox wàccuwaay bu baax. Di sant sama sëriñ sëñ Bas Mbàkke, xam nga di sant Cheikh Adama Sène jàmbaari Cheikh Abdou Karim borom Makaarimu Axla borom Géejawaay, xam nga ki dimbali jeunesse, maa ngi koy sant bu baax. Di sant tamit Père Moussa Fall.
Waaw, Père Moussa Fall.
Waaw, Père Moussa Fall bu Sa Thiès, xam nga.
Borom diwlin yi.
Waaw, borom diwlin yi Zador yi, xam nga moom nit ku baax la, xam nga moom ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax. Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Loolu am na solo lool. Di sant Père Moussa Fall, di sant waa Moussa Fall bu Sa Thiès bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla su ma defal ko jàmm ak salaam. Di sant tamit Baba Diaw borom Canal 4, borom lali.
Maa xam ne Baba Diaw nit ku baax la, nit ku dëggu, barke alxuraanu karim. Ndeysaan suñu vidéo bi rek moom la isati keroog. Waaw, Baba Diaw nit ku baax la quoi, vraiment kuy jëf te boolewul dara ki wax, ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax. Day jàppale waa Soumbédioune, jàppale waa Médina, kuy def social daal mooy Baba Diaw daal. Baba Diaw moom encore une fois li may wax chaque jour, man mënu ma ko sant quoi, ndax may na ma laal bu jër 1 million 500, may na ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, man maa ci gën a ëpp làmmiñ di wax, mais ñi mu ko may bari na quoi. Baba Diaw nit ku baax la, ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen yéen tamit xam fii sama kër la, Actubuzz quoi. Du question li ngeen may jël a bari, mais fii sama kër la, seq nañ lu bari. El moom mbaa xam nga ne sur bi ma booleeg moom, moom ma njëkk a jël interview boobu la des Zil Balde Junior gaañu. Jour boobu woo naa ko genn ak bëccëg, woo naa ko 19 appel, guddi gi ma woo ko 18, ma xëy di ko kar kar naka sa waay jàpp si ngir Yàlla nga jël si ma.
Fii yow, fii nga bokk, fii nga dëkk. Yow yaay seul koo xamante ne nii émission su ne pare nga rek maa ngi sa kaw.
Non, man fa laay añee, fa laay defee lépp, foofu sama kër la.
Yaa fi moom.
Foofu sama kër la. El moom suma waay la, sama xarit, takk jabar donc xanaa ñàkk jom li muy def rek. Na bàyyi caaxaan yi mu nekk te mu takk jabar, si ay caaxaan dong la nekk. Si caaxaan la nekk. Babacar sax ko ëpp demee.
Jërëjëf 5 tonnes. Tey Géejawaay dama fay ñëwee tey ak beneen xaru kanam, ma ñëw fekk tey leneen. Man may doomu Géejawaay, tey nattu dal doomu Géejawaay muy Lac de Guiers 2, yaa ngi comprendre. Li ko dal Yàlla na ko Yàlla suñu borom wàccee, Yàlla na Yàlla teggi nattu wi mu gaaw nag lool. Di ñaan tamit autorité Géejawaay ñëpp nag, képp ko xam ne kilifa nga, am nga baat ci réew mi, nga taxaw suñu confrère, suñu frère muy Lac de Guiers 2. Tey nag damay waxtaan ak yow tey ci Lac de Guiers 2. Tey Lac de Guiers 2 li ko dal tey noo ko yëgee?
Waaw, beneen bi li ma la wax rek mooy.
Non, tey nag amul beneen bi nag, tey moom Lac de Guiers 2 juboo leen ginnaaw Yàlla.
Non, mosuñu xuloo, mais comme que beneen bi xam nga amuñu problème, dañ fi dam mais dañoo amoon ay détails, xam nga mu woon ma, xam nga am lu mu wax ma tontu ko, comprendre nga, mu naroon tamit naroon ma yóbbu police ak affaire yooyu noonu quoi. Mais mooy li ma la wax rek, àdduna ñun ñëpp ñoo far quoi. Te xam nga ñun ay doomu Sénégal lañ, et puis ci doomu dëkk bi lañ, doomu Géejawaay lañ. Ndax man dama jàpp ne man tey su ma faatu woon wala problème bu mel nii dal ma tey, boo ko jëlee moom war na mën a wax ci man lu baax quoi. Man boog dama part personnel loolu laa gëm quoi. Donc xam nga moom nit ku baax la quoi, même bu dul dara tamit bokk nañ benn, bokk nañ jataay, xam nga, te boo ko xoolee xam ne xol bi dara nekku si. Mais xam nga àdduna dafa doy waar quoi. Te gars yi sax boo bëriwul ñu bëre daanu sa kaw. Te xam nga Lac de Guiers 2 boo ko xoolee xam ne nit ku baax la, nit ku amul benn problème la. Yéene moo ko nag ah. Au passage dama koy ñaanal jàmm, di ko wax xam nga li ko dal ni mun na dal keneen. Ndax tey du question moom rek ay yëngu ci milieu boobu noonu si wàllu làmb. Làmb ñi si yóbbaate dafa bari trop, ñi liggéey comme li muy liggéey ni bari na. Beneen bi si gën a néew ñuy liggéey li muy liggéey nii, ñëpp a koy ñi fii tanoore si làmb ji ñëpp a yóbbuwaate. Beneen bii nii xëy na kay da see gën a ak xëy na da ko nu mu demee daal, nattu rek boo waree ñëw ñëw na quoi. Mais damay encore une fois damay wax comme tey boo nekkee nit ku ñëpp xam te ëllëg da ngay am njaboot am lépp, del maytu lu bari quoi. Ndax noonu mun na lu nekk quoi. Te xam nga lu gën a métti Abu moo wax la ko si mbër yi mooy ñu nekk si làmb di bëre, dañu am lu ñu bàyyi xel quoi. Xam nga Abu après làmb moo gën a métti làmb, comme toogoo bëre woon, ndax xamul tax galaaj yu bari yoo doon def ay fidis ay détails day diru ne bu ñëwee ne mun na la xabtal si lu ne day am quoi. Comprendre nga moo tax ma ne du jikkoom, du loo xamante ni man damay jàpp ne moom genre boobu la quoi. Ndax moom boo ko xoolee xam ne réservé na boppam te mosoo ko dégg ci ay détails quoi. Kon boo ko dégg si lii rek nga xam ne mal attendu la.
Waaw, te Yàlla ñëw
Yàlla ñëw ak dogalam, dañ koy ñaanal nag, xam nga Yàlla bu mu fa yàgg ah. Te géejawaay gi may wax chaque jour rek buñ booloo mënuñ am lu nekk quoi, mais pour l'instant dañoo war a jóg. Seen doom lañ jàpp Gris 2 bi ñu ko fi jàppee ñëpp a génn plaidel ko. Kon tey nañ koy ñaan rek li laa wurusul En tant que képp koo xam ne mun nga si waslu àq, muy si kurus, muy si ñaan, muy si woote ci ko xam ci kaw, xam nga, pour ñu bàyyi ko te Yàlla tax. Man na dama koy mos en waat ñi nga xam ne tey ñoo nekk si milieu showbiz bi pour ñu gën a maytu ay détails. Abu, mbaa xam nga ne jour si koor gi jàll, nit ñëw na yëkkati 5 millions, barke alxuraanu karim, li may wax nii Fallou Ndiaye mun na ma seede, promoteur Abu kii Cheikh Tom mun na ma seede, ñëw si man ne ma 5 tonnes dañoo bëgg nga gannaaw nit ñi xam nañ nga boole ñoo ku ñu yóbbu ñu tukki, mën nañ laa jox xaalis bi une semaine nga téye ko. Te jour boobu dama am problème mu xam sa bu ma reeree, barke alxuraanu karim, te man mu koor gi mu xam sa lay xadi, billaay walaay wa taalaay. Mais dama toogaat ma téye xaalis bi 10 minutes, fi ma toog seconde demagul, ma yedd sama bopp, ma ne man hôpital Ndaamaatu laa dëkk, aw ma fi ndey, aw ma fi bàyyi, samay nijaay yëpp ñu ngi Tuubaa, samay Mbàkke Mbàkke, suñu ma jàppoon tey aw ma kenn ku ma pele, aw ma ku muy indil añ, aw ma benn problème. Ma xalaataat yeddaat sama bopp fi ma toog, may leen booy dama leen conseil en tant que frère, confiance bi ngeen am si man ba indi seen xaalis, man tey mun ngeen ko dem def ko keneen mu lekk seen xaalis à part bu demee nen. Kon bu doon maa yéen, bu ngeen di waxati nit ay wax pour nit mu yóbbu leen, ngeen tey seen xaalis ba gis ku leen mën a yóbbu ba ngeen àgg, am ku leen ko joxeel. Comprendre ndax booba lii lu dama doon séntu tey abu bu ma jàppoon man, bu ma jàppee kan moo may kiyel?
Ah, man maa ngi taxaw.
Waaye doom bàyyi yoroo say nelaw doy.
Barke suñu taama taxaw la.
Ma nii rek xanaa di wër di wax rek.
Réew mi xam naa fi ku ne nag, ma xam ne ci dëkk bi laa dëkk de.
Man daal damay conseil en tant que frère di ko wax ñëpp, ñëpp laa koy wax, ñi nga xam ne ñu ngi ci milieu làmb, milieu showbiz, te xam ne ñiy yàq duñ bàyyi. Ñi nga xam ne tey am na loo xam day yàq sa way quoi, day wax sa way bu ci dugg, ndax aduna amut solo. Te gis nga fii ku fi yàkkamte rek mun nga dajak lu wurta dajal quoi. Te gis nga doomu aadama, gis nga ngor, yaa ngi dégg, gor da nga war a bañ lu bari quoi, comprendre? Te ngor ding ak personnalité comme dañ seew rek mën ngaa xaru quoi. Waaw, ding ak personnalité comme dañ seew mën nga xaru. Te feebar bi iñaan moo si gën a goree, ndax day fekk ngay dund mu lay lekk ba nga jeex. Kon nañu rafetalaat doxalin bi, yéenante jàmm. Di wax waa Géejawaay nag, comme monument nee nañ mooy monument Lirou Diane, ku ci mel ni guy gi sama xarit, xam nga ñëpp, kenn ku ne loo jàppale sa morom rek na nga wàccee lenge yi pour xeex combat bi pour beneen bi génn. Loolu mooy rêve bi, ñun waa Géejawaay ñëpp génn jàpp pour beneen bi génn ak jàmm ak salaam quoi, dellu si ak njabootam, ndax beneen bi tamit kenn yéenewu ko lii. Waaw, loolu lañ gëm quoi. Man moom beneen bi wax dëgg Yàlla sama xulo waale la, sama peleñaa la, sama bruit la.
Mais tey wax nga fi ay waxi gor, xam nga yéen ñaa yéen a bokk di Géejawaay te mosoo ko yéene safaan ci àdduna. Xam nga loolu lépp lu dara, parce que xam nga nit ay nit ak ñoo demee noonu, parce que ñu nekk ñooy ànd, ñooy waxtaan, ñooy dalante. Te gis naa yow Géejawaay, yow nattu Géejawaay nga, yow Yàlla moo la nattu, yow nattu Géejawaay nga moom. Yow Géejawaay yaa seen bëñ bii métti, yow Géejawaay ñëpp yaa leen sonal, yow yaa waa Géejawaay.
Non, du gisoo yaa seen bëñ métti sax, xam man du gisoo dara. Man abu walaay lazim ba ma dalee wax léeg-léeg man 3 at, loo lu ma nit mas a waxal mosoo gis ne 5 tonnes naa fekk la, wala da ngay wax rek pour yor sa ginnaaw téléphone di wax. Mais kooku nag amul ma si tontu quoi. Mais man rek man li may wax lu dëggu la si man, lu naturel la, lu correct la, barke alxuraan, lu ma wax ba surka fu dëgg la, man loolu laa gëm. Li may wax nii samay sët ëllëg bu ñu màggatee sax mën nañu ko seetaan. Man ça ne intéresse pas pour yow nga toog sa kër naan 5 tonnes day fen ak yooyu, loolu ça ne intéresse pas. Man li ma intéressé mooy li may wax mooy abu boo nekkee fen ka damay taxaw défendre ne abu du nit ku baax, du góor baa doola la, buñ la wërul iblis jàpp ko. Man loolu laa gëm, man damaa part personnel. Beneen bi ay détails lañ jotee, bu ma tuddee du ma ko tudd, dama lay police ma wóolu jaan ñu am ñu wax te kontante, kenn ko ne ma ne ko loo man ci man defal, man tamit loo man ci man defal, nañ xool ci résultat ci kat la ginnaawam di métti, amul problème. Loolu lañ jotee, amaatuñ benn problème, Yàlla xam na loolu. Ma ne ko lu mu la jaral, yow mi nga yaa ma tooñ, lu mu la jaral jaral na ma ko, man mi nga xam ne tooñoo ma, barke alxuraanu karim. Taabu bi ma bàyyi lamb damaa xam kër yu baax yi.
Kon bàyyi nga bëri léegi.
Non, maa ngi sant Yàlla.
Kon bàyyi nga lamb.
Comprendre nga? Waaw, di ñaanal géej waa jàmm. Yaa ngi dégg, di wax daal li ma la mën a wax rek mooy beneen bi daal ñu ngi koy soutenir, di wax ñun luñ ci yëg tamit danañ xam bu waree taxaw dañuy dem taxaw comme ñëpp. Loolu man mosuma gis benn xew-xew géej waay. Maa ngi sant.
Nit la nag, wax dëgg Yàlla sa waay la nag. Dëgg sa waay la.
Waaw, non, dama koy ñaanal natt bi ko.
Sa xarit la nag.
Non, man géej waay benn mbër laa fi am muy guy gi.
Pour dem nga këram añ, ñàkk añ rek moo tax nga xuloo ak moom, ñàkk añ tamit, añ jàmm tamit ci kër gi loo ci xuloo ak doomu aadama.
Waaw, loolu moom du bar comme que Yàlla dogal na daal mu ngi ci loxoy yoon. Ay añ ak yooyu fi ne xam naa tellu ko quoi, comprendre nga? Ñu ngi koy masaw bu baax a baax, di ko jéggalu, di ko ñaanal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Te pourtant moom dafa ne ay combat la war, pourtant moo tax mu ñibbisi, dafa waroon jël ay avance parce que moo Franc wala Reug Reug et cetera ñu ne wax ay combat am, parce que man dégg naa sax si wéewu booy ñu ne dañu ko nañ ay promoteur ñu ne ko nañ ñibbisi pour ñu jox ay avance pour mu bëree.
Ah waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, suñ borom moom sa waay abu Gis nga ma yaa ngi ne jël nga interview, maa ngi si jàmm, dara daluma, awma benn plaignant. Mën ngaa xëy suba rek ñu ne la 5 tonnes, c'est-à-dire benn détail, te man Yàlla xam ne nekkuma ci benn problème, mais dama lay wan ne ndog-ndog moom du jombul kenn quoi. Ndog-ndog jëmul kenn, mais xam nga problème mu doomu aadama ñett yi moom boo si saxee suñ borom mën na la dimbali. Jub, jubal, loo am doyloo ko. Soo añul santal Yàlla ne añuma, am na ku ko defal, waaye ñàkk añ bu mu tax nga jaay sa ngor dem kër, dem ci restaurant boo romb def fa añ ba ëllëg di teggi mbedd jàmbur. Loolu moom boo ko defee da ngay sonn. Mais gis nga boo defee doylu, gëm sa bopp, gëm ne Yàlla suñ borom mooy borom faxaali li ma yurit, mooy borom tawakkal do alallaahi, da nga ci wéeru ci Yàlla, gëm ko, sabablu ko, suñ borom dalay jàppale ci li nga bëgg. Ambition nag moo gëm si am ci doomu aadama ak gëm-gëm ak ding ak personnalité. Comme day si yow mën nga xaru. Adduna c'est la vie comme ça. Kenn ku ne ak say problème. Abu fii xool barki alquranul karim, beneen bi tey li mu am nii am na ñoo xam ne amuñu fukkam. Beneen bi moom ma tax ndax lu mu am na këru Géejawaay, am na jabar, am na doom, te am na compte banque. Man yooyu yëpp aw ma ci dara, te man maa ngi am sama diñ, am sama personnalité, am sama ful, am sama fayda. Comprendre kon damay conseil en tant que ñu ne Géejawaay ñëpp ak képp koo xam yaa ngi si làmb ak yaa ngi ci showbiz, nga góorgóorlu ci sa bopp, xam ne Yàlla nekkul fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Ñu ngi koy masawuwaat bu baax di jégalu ay famem, ku ci mel ni papam nit ku jullite la, ndax jour bi ma fa yendoo, jour boobu gis naa waxtu Yàlla yu rawu ko, nekk nit ku baax. Nit ku baax mooy Père Lamine, ñu ngi koy santaat di ko jox wàcc waayam, di sant rakkam yi fa fekkoon tamit. Xam nga wax dëgg Yàlla nit ku baax la quoi. Waaw, nattu bi daal Yàlla na ko suñu borom tegg ci lu gaaw, ci lu gaaw a gaaw. Di wax Géejawaay nag na ñëpp jóg manko, ku ci mel ni Guy gi, ku ci mel ni Balla Gaye 2, xam nga kenn ku ne tey xam nga nit. Waaw, ñoom Sa Thiès, ñoom Pape Mama Fall ak Père moo kii, Père Moussa Fall.
Père Moussa Fall, Père Diaw, Liiru Jaan,
Waaw, Père Moussa, xam nga moom, waa Père Diaw. Waa Père Diaw nit ku baax la, day ñëw na ba fii waxtaan ak man quoi. Vraiment nit ku baax la, nit ku Père Diaw dañ koy wax ne moom monument Géejawaay la.
ndeysaan ndeysaan.
Te xam nga tey dañu ku fi mag rek yaay sa si déegi, comprendre, moom moo fi mag quoi, comme moom Père Diaw, xam nga kon na xam ne moom na gën a góorgóorlu jàppale jeunesse Géejawaay, xam ne moo fi nekk ndax moo sës si déegi, mooy Père Diaw moo fi mag fi mu toll nii, ci mag ñi fi nekkoon ñëpp a dem, moom moo fi nekk, comprendre ko ñu koy.
Ah, Liiru Jaan mi jënd bàmmeel nag.
Non, liiru moom mën naa jënd bàmmeel, liiru moom xam naa ne ah waaw mën naa nekk de, liiru moom mën naa bari ñu tijji armeel yi, mooy loolu, comprendre.
Jënd ak géej bàmmeel armeel Géejawaay yi li jënd ay armeel la.
Non, liiru moom waaw mën na jënd bàmmeel ndax ku boot bukki xat bëw la, ndax tey ñu bari fi mu toll nii mën nañu liggéey liiru pour mu faatu pour ñu nekk monument Guédiawaye.
Ay waay,
Ah waaw, mais fuy mën a àdduna ku fi déggoo ñu naan la ko fi mag yaa sa si déeg wala déggoo loolu?
dëgg la de, sama yaa
Waaw, boo dee waaw léegi ñu ne ko fi mag yaa sa si déeg mooy comme liiru jaan ni mu nekk monument Guédiawaye.
mais mun nga xëy suba nga dee yow.
Non, man moom pare guma pour dee.
Man xam naa yow sa nàkk dëj Liiru Jaan moo koy séddale.
Non, grand liiru nit ku baax la, comprendre nga? Non, moom nit ku non bu ma wax la ne nag wallahi la azim, barke alquranul karim, bi ma fi tekkee son waxuma ko, barke Serigne Touba, toog naa une semaine moom wol boppam téléphone, mu ne ma 5 tonnes mburoo xewle ndara man Guédiawaye, xam nga liiru, waaw liiru moom, waaw liiru moom boo bëggee dégg,
Non, ku gën ci àdduna daa am lu ko dal ci àdduna gi jaam moo ko yóbbee. Mais man daf may sànni xëy nee na seytaane la, mais moo xam.
waaw non xam nga xëy na gars yi moom dañuy farce rek, mais liiru boo xoolee xam ne nit ku baax la, nit ku amul benn problème la. Bi ma fi amee beneen bi téléphone barke ba beneen problème bañ na dem si yoon, moom moo dox loolu, te booba man ak kan la ci
Ndeysaan. Yaa Bugaan nañ laa xuloo, dégg naa.
kii googu.
Ah, Bugaan men sama xarit, yow sama xarit nga, Bugaan sama xarit nga, yéen samay ñaari xarit ngeen, boo leen xulooyee dama leen di jubale far force.
Non, man moom ki ngay wax xaw ma ko vraiment,
Déedéet, xoolal Babacar, Bugaan sama xarit la, moom suma xarit la. Léegi am yéen samay xarit ngeen. Léegi man damay jox tànk jàmm, dinaa woo grand Liiru, yaa Bugaan ma jubale leen.
non man moom ki ngay wax xaw ma ko, comprendre nga?
Ah, xam nga Bugaan
Yàlla xam ne xaw ma ko. Di sant Samba Ndour bu baax a baax a baax, di ko sëñ Samba Ndour Touba, ñu ngi koy jox wàcc waayam, di ko ñaanal jàmm fépp fu mën a nekk quoi.
sëñ Sama Ndour,
Nit ku baax borom Touba, xam ne ñu ngi koy sant bu baax a baax.
sëñ Modou Touré neen da lay seetaan, da nga koy day ree ba sonn.
Sëñ na Touré, ah
Sëñ Modou Touré mu nga Touba Ndindi, kilifa gu mag la nag,
ndindi sëñ Fallou ko fa mu nekk rek lu mu ñaan Yàlla def ko.
kilifa gu mag la de.
Ndindi sëñ Modou naa ko moom fa mu nekk rek lu mu ñaan Yàlla def ko ndindi.
Waaw, sëñ Modou Touré mu ngi lay bëggee di la seet si.
Sëñ Modou waaw ñu ngi koy jox wàcc waay waaw. Waaw sëñ Modou maa ngi koy béggee ma ne di ko siyaar, di ko jox wàcc waayam, di ko affaire yi moom noonu rek la. Te gis nga doomu aadama muy ñuy ñaan, muy mel ni Serigne Cissé, Serigne Samba Ndour, ñi nga xam ne dañoo dëkk Touba, dañoo am wooy woo xam ne dañu ko war a defar. Mooy tey dama dëkk Touba rek, ku ci mel ni sëñ Modou Touré moom nga wax.
Waaw,
Tey booy ñaan da nga war a xool image bi nga dëkk yow, fi nga dëkk Touba, waroo nangu nit di wax lu négatif ci ko dëkk Touba.
dëgg la,
Ndax tey man 5 tonnes su ma la boole woon ko dëkk Touba moo la ñaanal, da nga naan noo kooku jàmbaar du fenkat ndax Touba la dëkk. Ndax dëkk bi ngay moo lay attire ci kooku. Kon nañu gën a defaraat ñoom ñuy ñaan bañ a bokk ci mara nafiq yi, mara subiskat yi, mara TikTok yi, mara Facebook yi, nañ ci bañ a bokk. Di tamit am na benn affaire ker bi nga fi jël interview, maa ngi la koy wax naan la am na benn mara bu dëkk Maka Thiané.
waaw.
Affaire dama ba ma expliqué sax dama jum ci explication bi. Mara bi Maka Thiané la dëkk.
Makka Jaane
Yaay ama sen moo nekkoon bori Casamance, moo demoon ci mara bi ne ko damaa bëgg nga jàppale Eumeu Sène. Boobu la Eumeu Sène teg la defetam yu bari rek. Bi mu ñëwee mara bi jàppale Eumeu Sène ci la daane ci biir 9 ans, mel na Modou Lo moo ko si daan. Exemple Modou Lo bi mu fa demee dafa dem mara bi ñaanal ko, mais dafa wax ay waxu mbër, ay waxu nit, mu ñaanal ko, mais tabaxu fa jàkk, tabaxu fa kër, loolu amul. Mara dafa fekk mara bi tabax jàkk, tabax kër.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax, mooy maaraam dëkk Maka Diané, kilifa dëggangoog.
Dëgg la.
Wallaay nitu baatin dëggangoog.
Ndeysaan.
Buñ lay wërloo nitu baatin jàpp ko quoi. Moom sant waa Maka Diané gépp gépp. Kooku mbaa xam ne moo wër Eumeu Sène, barke alxuraanu karim, 9 ans kenn daanu ko. Waaw, mais xam mbër moom bu ñu ne mbër day wor rek dëgg la. Mbër day wor quoi. Comprendre xëy na Eumeu Sène xam na ko, Modou Lo xam na ko. Yaa ngi dégg?
Man réew mi def naa fi problème.
Ah.
Foo tourné Pokola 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 Pokola, dégg nga ñooñu loolu dañuy wayantu.
Waaw, xam nga di santaat tamit, xam nga ku ci mel ni tey sama benn paa koo xam ne daf may ñaanal, nekk sama lépp, mooy sama wéeruwaay, ndax fii ku fi ñemee dañ la, ku fi ñemee rek dañ laa déey. Sama paa bi si ruq bi, paa jonn, nit ku baax ak Serigne Bamba Mbacke. Saa yu mu nit wooye wax ma dara sax ma xabtaloo dem fa tam, barke Alxuraan sama fa demee carte rek la. Abu mbaa xam ne daaw ba ren ñu ngi may tëkku, barke Alxuraan ñi ma fi tëkku ñëpp ak ci donkaasi gi. Adduna Yàllaa ko moom. Loolu tubaab naan laisse la moto Tabaski un jour viendra. Billahi dëgg la. Tubaab nee na laisse la moto Tabaski un jour viendra. Abu mbaa xam ne daaw ba ren ñëpp ñi ma fi tëkku ak bari, barke Alxuraan. Affaire mara yi ma fi wax keroog rek, mara yi fen, am na benn mara TikTok boo xam moo dàq fen, woo na ma di ma tëkku, ma ne ko yow da ngaa xam dara, moom daa am daa yomb di dañ koy gis naa, xam naa ki koy fajal nguura, wallahi azim.
Ah.
Billaahi te mu ngi ci TikTok bii di ñaan ak ci lamb yi di wax te barke alxuraanu karim ni may waxee ni daa am amul nguura.
Jërëjëf, nañ tëjee foofu émission bi. Jërëjëf. Balaa ngaa xuus baax na fii baax na.
Waaw, di sant ñëpp, di sant àdduna, di la sant bu baax a baax, di santaat Père Moussa Fall li ma la waxoon sànq, di ko sant bu baax, nekk nit ku baax ndax géej waaye ko ñor.
Moussa Fall Moussa Kees.
Waaw, di ko wax tabaski gi tamit bëgg nañu xam mu jàpp si bu baax a baax quoi. Di sant ku ci mel ni Keba Kanté. Keba Kanté nekk nit ku baax, nit ku nekk jàmbaar, ñu koy jox wàccu waayam bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Adama Sène tamit soxla nañ ko ci tabaski gi mu ñëw, xam nga di la sant bu baax, di la wax yow it jàmbaar nga. Abu keroog bi ma wax ci interview ku ne moo wax téléphone naan mais li ngay wax ci Abu sa bakkan nga ko teg wala dara, may leen mais xam nga tey nit mun na baax ba xam nga nit duñ ko bàyyi xel, mais loolu Abu gis nga àdduna amul solo. Abu gis nga jël ay nit interview ay détail bu siis bu ci nit siise nit. Yow nit ku baax nga, barke Alxuraan, nit foo ko fekk rek bëñam di lu yonente bi wax, lu yonente bi wax, koo xam foo ko fekkee ne rek kooku nitu àjjana la. Waaw, comme loolu mu ngi si yow, yow nitu àjjana nga Abu, barke Alxuraan, booy dee dem ay man de wallaahi asim boo deewoon mën naa laa seedal ne nit ku baax nga. Jigéen dongoy sa problème, mais amaatoo benn problème.
Problème boobu ñëpp problème ñëpp problème.
Yow moom
Mais réew mi fi nga war a foofu féete nag de.
non, mais da nga war xam ne yow fayaluñ la yow kese, ñëpp lañ fayal quoi. Yow moom loolay sa problème, da nga amul ngor si jigéen, mais yow wax dëgg Yàlla mën nga sonn ci nit, nit mun na feebar nga faj ko, nit mun génn nga dool
Man est-ce que man est-ce que ñu ma 100 000 man.
Waaw, xam nga Babacar mii tamit, Babacar nit ku baax la, di ko wax Siri Jaara, di ko wax Yàlla na ko Yàlla suñu borom may Jaara, xam naa ne ku bëgg Jaara la quoi. Waaye day bañ la daloon waaja ceeb ba ma nekk barab sëñ Fallou dal Babacar. Waa ji ka damaa toog barab sëñ Fallou toog di ñaan, waa ji dende sama nopp naan sëñ Fallou may ma njole sama àgg Yàlla na bàyyam nangu, ma ne waa ji bëgg na njole de, waaye xam naa ne Babacar nii ku yëpp may ko Jaara.
Jërëjëf 5 tonnes.
Jërëjëf waay.